Man de foire naa la fa fekk, xanaa nga génn stade bi. Man xam la lay bañ. Ma attaqué la ngay arrière. Waajal bu baax, naa la attaqué, naa la daan si kàttanu Yàlla.
Yow da nga maa mënul attaqué ba naan ma attaqué la. Yow da nga maa mënul attaqué. La faral dëgg sax xam nañ yow doo ma fekk fenn. Barke yonent bi. Xam nga may Incha Allah dina gaaw, dina gaaw, dina neex kon.
Da nga baax rek.
Maa la dàq bëri, maa la ëpp doole. Te bu ma la jàppee nga xam ne maa la dàq bëri, maa la ëpp doole.
Waaye ñoo ma ëpp bëre, dama koy dóor bu mu tëdd. L'homme qui a peur si on a rien.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, combat bu ma mën a am ci àdduna bëreeg Franc ma ko ñor. Li ma lay wax nii lu ma gëm la de.
Ah, moo ngi lay seetaan de.
Non, dama ni la combat bu ma mën a bëreewaat ci làmb te bëreewu ma ak Franc, combat ba safuma dara, dinaa préparer nag.
Lan moo tax bëgg bëriwaat Franc, Franc daan la ak li nga bëree ci làmb ak ñi la daan ak ñi nga daan, xalaatoo ci keneen ku dul Franc, bëriwaat ak moom dalay neex?
Parce que dama bëreeg Franc, Pikinois yëpp génn def luñ mësta def ci sama bis, gunge ma, xam njàmbaarte bi nekk ci man ak manière bi ma ñàkkee maag Franc, te ñàkkuma jom, Ouzin. Moo doon
Combat boobu lan moo la ñàkkuloo?
Li ma ñàkkuloo dinaa ko wax tey. Combat boobu manque de récupération dong moo ma ñàkkuloo bis bi, wallahi azim.
Ci lan nga nekkoon ba Sokh récupération bi war ci moom amul ci moom?
Combat bi, biñ nee suba la combat bi, 23 heures lañ am ci benn kilifa buñ ma yóbbu woon Thiès. Ñu nekk fa, kilifa bi nekk ci sama jëmm ba 7 heures ci suba, 23 heures ba 7 heures ci suba.
Yaa ngi toog di xool.
Gëmmuma bët. Ba ñuy jógee Thiès di ñëw, balaa ñuy yegg si fii presque 11 heures midi jot na. Ma ñëw dugg sama néegu yaay, balaa may nelaw sax benn 5 minutes yee nañ ma. Ma ni bërët jug, nekk ci bagage yi làmb ak ay bagage am, di dem di saraxe, di ñëw di sotteeku di kii ba ngemb jot, ma ngemb dem stade. Ñëw stade, ci cumbukaay bi laa toog di nelaw. Ñu jàpp ne dañ maa jàpp ci gàllaaj, mais kenn jàpp ma ci gàllaaj. Man li ma jàpp xam naa ko, te ñi ma àndaloon xam nañ li ma jàpp. Man du ma daanu ci làmb ba jiiñ ko nit. Ñi may àndal xam nañ li may wax. Du ma daanu ci làmb ba ni sëriñ ma jàpp. Fii ku wéet xam sa bopp, te nit da ngay ñeme dëgg.
Nit combat boobu kon mystique amu ci.
Mystique am na si, ndax Franc mu ngi doon dem ci ay ñaankatam, man maa ngi doon dem ci samay ñaankat. Kon mystique mënu si ñàkk. Mais dama ni man li ma ñàkkloo, manque de récupération moo ma ñàkkloo combat boobu. Nit du fen boppam. Te man Yàlla daf ma bindee noo xam ni man mënumaa wax lu dul dëgg. Su ma demee bay wax lu dul dëgg, damay préférer wax leneen, jàpp suma ñàmbur. Combat boobu dama dem ci benn kilifa, nekk fa 23 heures ci guddi ba 7 heures ci suba jouru combat bi. Biñ jugee Thiès, balaa ñuy yegg si fii midi jot na. Ma dugg sama néegu yaay pour nelaw tuuti sax, balaa may nelaw 10 minutes yeewaat nañ ma. Ma nekkaat ci kurti kurti ba ngemb dem stade. Biñ ñëwee stade bi, ma tuusee ak Franc ba pare, bar bi ma tuusee ba pare sama combat ak Franc, wallahi azim, ñibbi rek laa bëgg.
Instant boobu ñibbi rek moo nekkoon sa xel.
Billahi wallahi taalaahi, dama sonn sonn bay nelaw ci cumbukaay bi fu ma toog. Combat boobu, maanaam weeru combat bi, weeru combat biñ nee de benn weer a des ci combat bi, des 15 derniers jours yi yëpp, bu ma teelee tëdd ba teel a tëdd laa wax, ba teel a tëdd mu leer ma ni tey teel naa tëdd 2 heures du matin la. Loolu du lool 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 loolu du récupération, te athlète du préparé noonu, parce que combat bi xëy na moo diisoon ci kaw gars yi, te ñenn ñi da nga leen di ruus ba duñ la bëgg a duñ la wax dara nga bëgg leen a.
Combat bi tam diisul woon ci yow?
Non, man combat du diis ci man. Man ñi ma nekkal xam nañ ma. Man ma nekkee ci làmb, wallahi azim, li ma doon def laay def, muy entraîné, ñibbi si, ñëw toog ak sumay copain mbalagante. Bu nelaw jotee ma dem nelawi. Bu ñuy waxtaan ci combat bi, maa leen ciy dàq waxtaan. Man pression du dugg ci sama bopp, parce que xale laa te jaar naa fu metti fu nekk. Amul làmb bu may jël boo xam ne pression bi dina yéeg sama kaw, Ouzin, ba mu jaaxal ma. Combat boobu noonu bi may bëreeg Franc, wallahi azim, Franc action bi ma daanee maa ngi koy gis nii, mais mënu ma ko résister, parce que boobu damaa sonn, sama muscle yi ñoo sonn. Te Franc ci biir làmb ji am na dernière communication bi mu def, mu ne ma fexee la am fraîcheur boo bëree, dama bëgg booy ñëw ci làmb ji nga am fraîcheur boo bëree. Te li mu wax noonu noonu moo ma daan ci bis bi. Franc bi may bëreeg moom, Yàlla mi ma tiim xam na ne action bi ma Franc di def, Franc def ma dara. Franc moo daw di ma songu rëpp. Franc bi mu rëppee noonu soq dans les normes, même bu doon xale bu ndaw war naa ko mun a yokk sax daw def benn action, mais mënumaa def benn action. Maa ngi koy gis, mais damaa sonn, samay cër nanguwul.
Franc takk ma. Franc bi ma takkee, tegalu ma siège, tegalu ma dara, daf ma takk rek baraake, ma xool fu may tëdd. Parce que boobu samay muscle ñoo sonn, mënu ma résister, mënu ma def dara, parce que nit kese la. Imagine toi ngay préparer combat 15 jours des, boo teelee tëdd, jour bi nga gën a teel a tëdd 2 heures du matin la, te damay yeewu 4 heures du matin dem diin, ñibbi si ñëw ngoon 5 heures ma dem contact bañ julli gee. Bu ma paree noonu laay àndee, kuy yóbbu ma fii, kii yóbbu ma fee, kii yóbbu ma fee, nga ñëw balaa nga yegg si 2 heures du matin jot nga tëdd. 4 heures du matin nga bugg a yeewaat ni da ngay demaat entraînement. Imagine toi, waxuma la 15 jours rek, loolu nga daj ko 3 jours rek ci coono. Bisu làmb ja jot nga ñëw ni da ngay fonctionner wala da ngay fournir, fooy fournir? Moo tax dama ci tirer ay leçons. Ba combat boobu jàllee, ma xam bu baax a baax li ma ko xañ, boolewu ma ci wax ju bari, jiiñu ma ko kenn. Man xam naa li ma daan, te bañ toogee réunion fenn ma leen, wax naa leen li ma daan, nee naa leen liñ def moo logiqueul, parce que munoo di bëree, war a xëy bëree ji, dem ci Mara toog fa ba 23 heures ba 7 heures ci suba, nga xëy ñëw ngemb ji ne da ngay daan. Àdduna doxewul noonu, parce que fii bu lépp weesoo Yàlla moo fi nekk, te fen baaxul. Bul nangu daanu nga dégg ñu naan la ay kii la sotti woon butéel bi, te yow mu leer la ni yow lii nga def nii moo la daan, ngay nangu kee naan la non kii ba mu la sottee butéel bi wala mara bi moo jaaxatle lii. Man gëwuma lool. Jamono ji li ma gëm nag, gëm naa ko, jàpp naa ko sama bopp. Athlète laa, damay def yëfu athlète. Mystique mënut a ñàkk ci làmb, dinaa ko def. Waaye nag li athlète gën a laaj laa gën a soxla jamono jii nii, muy préparer wu comme il faut, di tëdd, di récupérer, di lekk bu suur. Bu contact jotee nga dem contact, bu heure sangu jotee nga dem sangu, bu heure sangu weesoo nga ba fa li nga war a sangoo dem tëddi, bu heure entraînement jotee nga mun a dem entraînement. Jamono ji si loolu laa nekk, te nit du ma si jëlee nag, parce que dama si gis njëriñ, ma si gis njëriñ.
Am na solo, defe naa ne waxtaan bi neex na, mais beneen adversaire bi may tëjee rek, defe naa ne foofu laay dugg, muy pare ñu jaayee fa tëj, muy Moussa Ndoye. Moussa Ndoye gis nañ bi mu bëree, defe naa ne ak nu mu tuddee di Lac Rose. Non, après bëri naa fay Lac Rose. Bi mu bëree Lac Rose ba noppi, booba ak léegi Moussa Ndoye bëriwul. Moussa Ndoye ngi voyagé, di entraîner, di dem, di ñibbisi, nekk ci li mu war a nekk. Mais Moussa Ndoye ba léegi amul adversaire. Moussa Ndoye, Diène Kaïré bi ma ko mujjee jël, dafa ne ma benn adversaire la am ci làmb, te su ma bëriwul ak moom du ma bëree kenn, muy Diène Kaïré. Diène Kaïré wàcc na ko fi, dem na bëree ba dellu si waat. Mais Moussa Ndoye fan yii dem na voyage, ñu gis ko ak état, maa ngi koy nuyu bu baax a baax nag, ñu gis état de forme boo xam te ne doy na, état de forme bu jéggi dayoo. Lan ngay wax ci Moussa Ndoye, sa digganteeg moom quoi?
Moussa Ndoye, waaw, maa ngi koy nuyu moom it. Xam nga moom champion la. Moussa Ndoye musul ñàkk état ci làmb. Xëy na nag mu dem yokk, waaw, mais musul ñàkk état ci làmb. Moussa Ndoye musul ñëw simeeku ci làmb te nit ñi sentiruñ ni athlète mooy démonstré nii. Moussa Ndoye, sama combat ak moom, moom yaakaaroon naa ni sax moom balaa may bëreeg Franc sax moom laay bëreel, wala bu ma bëreeg Franc ba pare yaakaaroon naa ni moom laay bëreel.
Ndax lan lool?
Parce que Tiwaawan lañ toog kër Aziz Ndiaye, ñu daja fa man ak moom. Gàmmu Tiwaawan. Mu waat ci sëñ Babacar Sy mi mu yaakaar ni Sokh demal nga noppal sa bopp, du ma bëre kenn ko dul yow. Aziz Ndiaye taxaw ni boo leen bëggee léegi ma jox leen xaalis ngeen ñibbiwaale ko. Aziz Ndiaye mu ngi may dégg. Mu ne boo leen bëggee combat bi yéen ñaar léegi ma jox leen xaalis. Ma ne ko moo ko teree neex. Man bu la neexee ma woo samay kilifa fii léegi, buñ ma nee jëlal nga jox ma xaalis ma yóbbu, te duñ ma ni bul jël. Buñ ma nee bul jël sax damay jël combat bi, ndax maa bëgg a bëreeg Moussa Ndoye. Moussa Ndoye ni ko barki sëñ Babacar Sy bu ma yeggee waxtaan ak samay staff nga yónnee ñu xaalis bi. Ñu wax ba tënk ba ma ñibbi si man ba jàpp ni Moussa Ndoye laay bëreel. Ñu dem ba ci biir mu yàqoo ci moom. Champion la nag, mais ku ma bëgg a bëreel la ci làmb.
Lu tax nga bëgg a bëree ak Moussa Ndoye?
Waaw, parce que champion la. Man nee naa la làmb soxlawu ma ci lu yomb, dama bëgg a bëreeg ndaanaan ni Moussa Ndoye kan la daan?
Fi daan bari na de.
Waaw, léegi ñim daan bari na, ñim daan dama leen gën a nekk champion. Kon bëreeg Moussa Ndoye chance la ci man.
Buñ la andilaatee avance am nii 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 nga jël?
Wallahi azim laa la waatal. Man de xam nga lu may bañ ci làmb? Jël mbër moo xam ne dañ naan génn na làmb, lii ko fi dese, ma jël ko doggali ko, loolu laay bañ ci làmb. Mais champion yi nekk ci làmb, ku disponible mu leer ma ni kii leer àdduna ni kii mook Sokh làmb la, bàyyiwuma la fi. Te Moussa Ndoye sax ma gën a neex.
Moussa Ndoye moo la gën a neex adversaire yi mu la fi waxal yëpp.
Wallaahi moo ma gën a neex. Bi ma nee bàyyi naa làmb, bokk na si ñi ma njëkk a woo. Ma koy remercier ci geste boobu. Ni ma xee xale nga, li ngay wax delluwaat ci ginnaaw. Sokh moomoo sa bopp te moomoo nit ñi, demal nga làqatu sa ruq nga entraîné, champion nga. Te loolu mënoon na ko ci bañ a fekk. Maa ngi koy remercier ci loolu quoi, ndax moom xam nga xol bi moo yaatu quoi, bu nekkoon keneen ko iñaan du ko def.
Ndax am na ñeneen ñu mu waroon te defuñu ko, mais moom da ko def. Comprendre nga? Kon maa ngi koy remercier ci loolu. Mais nag làmb la. Buñ ma joxee xaalis bi, fii laa koy indi jox maire bi ba mu kontaan, leneen li des ma def ko ci suma encadrement bëreek moom. Moom buñ ko joxee xaalis bi, këram la koy yóbbu. Kon war nañoo mën a bëre. Waaw, nit ku baax la nag, mais su ma sañoon bëre ak moom, te bëre ak moom moo ma gën a neex. Bëre ak Moussa Ndoye ma gën a neex. Loolu moom lu leer laay wax moom, aw ma ci lu ma ciy dellu ginnaaw. Làmb moom, bu ñu demee ba ma war a moytu champion yi, xam naa nu may def pour am xaalis, dama koy bàyyi dem wuti xaalis.
Dama ne woon sax foofu laay tëjee, mais fan yi dama gis, démb sax laay wax, dama gis Modou Lo ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang, gannaaw bi Modou Lo daanee Ama Baldé, daan ki nga xamante ni mooy Boy Niang. Defe naa ne fan yi sonal na leen trop waa Pikine, mais démb ñu def geste boo xamante ni geste bu rafet la. Defe naa ne Boy Niang jóge Pikine dem ba Parcelles seeti Modou, félicité ko. Modou Lo dafa jëflante ak moom ay teraanga. Image yooyu naka nga ko gisee?
Waaw, loolu mooy làmb. Gaynde, Modou Lo champion la. Te man Modou Lo bi may wax champion Modou Lo, du man maa ko wax, ay kilifa yu nekk ci làmb yu ma gën a xam làmb ñoo confirmer nekk champion Modou Lo. Comprendre nga? Modou Lo mbër la, Modou Lo athlète la, Modou Lo xol bi yaatu na. Fréquenté wu ma ko nag, mais nit su jëfee ak manière bi muy jëfee, da ngay xam ne borom xol bi yaatu la. Modou Lo dajale na fi peloton, ànd ak ñoom yóbbu leen Espagne. Ñibbisi ngembu Parcelle yëpp, ëmb mbër yëpp, indi leen teg, def leen ay champion, préparer leen bu baax nag. Loolu borom xol bu nice moo ko mën. Tey su bëreeg Boy Niang daan ko, làmb la. Su bëreeg Ama Baldé daan ko, làmb la. Bu bëreeg Eumeu Sène daan ko, làmb la. Modou Lo daan ñooñu jomb ko, parce que daan na ñu dul ñooñu. Ñooñu tamit daan nañ champion yu dul Modou Lo. Mais gars yi, des fois Sénégal bëgg nañ sport, mais mënuñu koo pratiquer quoi, parce que xam nga làmb daan ak daanu la. Parce que Boy Niang, ku ko xool keroog xam ni bis bi jaraloon na ko bakkanam, parce que titre bi mu doon bëre la musu ko doon, te da ko bëggoon a doon, bokkul ak ki ko doon ba pare. Kon su ko Modou Lo daanee, logique na, parce que Modou Lo daan na ko dul Boy Niang. Ku daan Eumeu Sène bàyyi woo kenn ci làmb, nga teg ci Ama Baldé. Comprendre nga? Dañ koy ñaanal ndam li jikko. Xam nga nit ku baax la, parce que tey li mu def moo tax ma naan ko baax la. Modou Lo mu suñuy bët lim ñeent sax mun naa ne bu amee benn yoon la, te làmb la, làmb lañ daje. Man waxuma ko pour jeter ko fleur, waxuma ko parce que koo yaakaarul ci moom dara, booy wax ci moom rek li ngay wax ci moom dëgg la. Comprendre nga? Nit ku baax la, jàmbaar la, taxawu na nag mbër yim dëkkal, mbër yim bokkal benn gox. Bi may taxaw naan Parcelle benn 100% moo am ci àdduna muy Parcelle, bi ma koy wax ñu bëri dañ ne woon Sokh défaillant la. Ma koy dégg ñu bari di ko wax. Man mun naa dëkk Pikine di fan waa Parcelle. Pikine lan moo fi manqué ba man ma war a fan waa Parcelle di leen tàntal? Mais dañuy jaawatle kuy wax dëgg ak ku fan nit. Parce que tey goxu mbër boo gis, encadrement mbër boo gis, gangu mbër boo gis, du ñàkk problème, du ñàkk détail, parce que mbër a ëpp problème ci àdduna. Mbër rek mooy dend ak moroomu mbërëm di jàpp ne mu ngi koy wis gàllaaj, wala am na benn téere bu mu ko bëggee, wala mu ngi bëgg a sàcc yéreem. Mbër moo yor esprit boobu. Kon fu ay mbër di dajaloo du ñàkk problème. Mais ñoom loolu li muy am am yëpp ñu ngi ànd. Tey kii bu solee yére moroomam, kii ñeme na koo sol, parce que ñu ngi jaxasoo di contact, seeni ñàkk di dalante, ñuy bokk fenn fu ñuy tëdd. Loolu lu ko gën a sensible, te ñu ngi koy accepter di ko def. Modou Lo wàccee boppam, ànd ak ay rakkam, ëmb leen. Tey da ngay xool Parcelle, athlètes yi fa nekk jamono jii nii. Tey xoola Petit Lo mi gën a nekk booy, nga xool Talfa, nga xool ko ci mel ni Mbacke Faye, nga xool Franc, xool Gora Sock, xool ay Dame Sène. Bari na ay champion yu fa nekk, ay Dame Suger, ay Garga 2. Xoolal tey qualité mbër yooyu, même suñ daanoo ci làmb dañoo war a daanu, mais du ñàkk entraînement moo leen di daan, du ñàkk préparation bu baax, du ñàkk contact moo leen di daan. Parce que fu 20 ponkal di daje di dalante foofu, par force njëriñ dafay feeñ, différence dafay feeñ. Léegi lan moo tax Pikine mënuñu loolu? Pikine bu Sokh nekk, Eumeu Sène nekk fi, Ama Baldé nekk fi, Boy Niang nekk fi, Valdo nekk fi, Tyson 2 nekk fi, Ziza nekk fi, Jara 2 nekk fi. Bari na ñooy lim ay Prince ñëwaguñu, Jacob Balde ñëwagul, Pakola ñëwagul, Soq bu ndaw ñëwagul, ay Dara ñëwaguñu. Bari na fii tey mille ndaanaan yoo xam ne ay Njaga Caam ñëwaguñu. Comprendre nga? Ñooñu ñëpp tey nekk biir Pikine. Tey lan moo tere ñu ànd comme ni ñëpp di àndee?
Mais ñu bëgg a jël lépp wékk ko ci ay détails, ay kii moo def lii, kii ba muy bëre, kii moo def lii. Ama Baldé bu yoroon luy daan Boy Niang, Modou Lo la koy def pour nekk roi des arènes. Boy Niang bu yoroon luy daan Ama Baldé, Modou Lo la koy def pour nekk roi des arènes. Eumeu Sène bu yoroon ndam day daan Tapha Tine. Du dem di ko def ay adversaire u rakkam pour ñu daanu. Kon gars yi nañuy wàññi communication bu ñaaw bi.
Mais dama am léegi li ma am loo dégg léegi nga wax ko, da nga ne 100 % Parcelles, mais Pikine dañ ne woon 200 %. Te boo déggee 100 % dégg 200 %, da ngay jàpp ne 200 % bi mooy gën a dëggu fuuf. Waaw, 100 % bi. Mais soo waxee ne lim fi adversaire kii ténor yi nga fi lim yëpp biir Pikine te ñàkk a déggoo bi amu ci, lan mooy problème bi? Parce que keroog bi ma déggee Boy Niang bi ko Modou Anta laajee kañ ngeen di toog waxtaan, mu ne ko toog waxtaanati.
200 % mooy lan? 200 % wu Pikine bi chiffre la.
Bind.
Chiffre la, chiffre. Ku nekk mun nga jël sa feuille bind ci 200 %, mais 200 % mooy lan? 200 % boo xam ne bu Boy Niang amee ñenn, bu amee combat ñenn ñi ñoo fa ñemee dem, ñeneen ñi ñemewuñ fa dem. 200 % boo xam ne bu Ama Baldé amee combat doo fa gis benn tête buñ naan kii moo représenté Pikine. Loolu moom mooy 200 %. Ñun 0 % sax amuñu ko. Maanaam li nit ñi di bañ a dégg, am na mbër yu koy wax sax ñu leen di dingat, mais gis nga gars yi nañuy ñeme dëgg bi di ci dem, moom mooy defar dëgg boobu noonu. Fekk ñemewuñ see yegg, mënuñoo defar. Comprendre nga? Parcelle laa wax mooy 100 %. Te ba ma koy wax boobu Modou Lo bëreegul ak Eumeu Sène. Parce que xam nga lu tax ma wax ko? Dama leen gis. Gis leen ñu bokk fenn fu ñu nekk, di tëddandoo, di jugandoo, di lekk, di naan, ànd dem Espagne, bokk ay néeg, di solante yére. Kii bu entraîné ensemble bii tey, suba nga gis Franc sol ko. Laay Pythagore bu simmee, góor a soog ñeme naa sol. Mais loolu moom mooy ànd. Mais léegi Pikine fii ñu dëkk nii, tey da ngay gis mbër am combat wéet sax ci ku mu kontaagal. Eumeu Sène kan lay kontaagal? Bu weesoo tey mu indi saa bokkal écurie, indi fa kii Doudou Sané, ñooñu la mën a kontaagal. Eumeu Sène war na ko am combat di contact ak ñaari poids lourd. Pikine ñaata poids lourd ñoo fi nekk? Ama Baldé écurie bi mu nekk tey ñan ñoo fa nekk? Ay Jacob Balde ñoo fa nekk, ay Pokola, ñooñu dañoo yem ak Ama Baldé dayo bu ñuy contact ak moom. École de lutte Boy Niang sax moo xaw a tane ndax am na ay Kalmu Ndour, ay ordinateur, ay kii Zambala. Tey am na moom tane na sax gàtt gàtt, am na 5 litres yoo xam ne mun na contact ak ñoom. Écurie xam sa cosaan kan moo fa nekk? Soq moo fa nekk ak kan? Booy ay Dara, ay Njaay, ay keneen ak keneen, ay Batista numéro 2, ay tas yaakaar. Soq sax xaw na tane ndax am na booy yoo xam ne ñu ngi compétir ci lutte simple bi tolloog moom di contact ak moom. Lu mu bëgg ci contact ñooñu mun nañ ko jox. Mais est-ce que affaire bi foofu la war a yem? Affaire bi du affaire u écurie. Parcelle ay 1000 écurie ngi fa, mais ñoom ñëpp jàmbaar la ñuy entraîner. Écurie mbëru dóoru dóoraat a ngi fa, mbëru Parcelle mbooloo ngi fa, mbëru Rock Énergie ngi fa, mbëru Grand Médine ngi fa. Comprendre nga? Léegi lan moo tax ñoom ñëpp ñuy daje jàmbaar di def di entraîner ndo te ku nekk mënoon toog écurie am entraînement? Parce que naxante wuñu. Mais Pikine dañuy naxante. Naxante boobu noonu nag mooy doog a feeñ nii. Parce que tey Modou Lo bi muy bëreek Boy Niang, wallahi bu Ama Baldé ñëwoon takk ngembam, Sokh takk ngembam, Eumeu Sène takk ngembam, ñoom Kalmu Ndour ñëw, ñoom Grand Mbagnick, ñoom ordinateur ñëpp ñëw, ay Doudou Sané ñu sekk Boy Niang benn 10 jours bu dëgër këcc, Modou Lo du ko daanee manière bi mu ko daanee nii. Làmb nag ku nekk mun naa daan moroomam, waaye bu ñëwee dinañ bëre ba tàkk bay naani di ñëwaat mu doog ko daan, parce que préparé wu na bu baax. Modou Lo boo ko xoolee manière bi muy bëree ak ñoom, nga xam ne osé bi mu osé ci biir géew bi, préparé dëgg la def. Ku xeex mu xeex, ku bëre mu bëre. Faratalu sax mystique bi ñu concentré wu ñun di ci daw. Même donte mu ngi koy def nag ndax mënut a ñàkk, waaye dafa ñëw wane ne athlète d'abord. Loolu nag ñun leçon la pour ñun ñëpp. Képp kuy mbër, Modou Lo won na la yoonu làmb que ni takku bu bari taxul nga daan, entraînement bu bari mooy tax nga daan. Kon yàlla nañ ci nekk ñun ñëpp. Li wér te wóor mooy daal.
Lan ngay wax waa Pikine sax, parce que balaa ngaa génn ci loolu, lan nga leen di wax?
Non, man waa Pikine li ma leen di wax mooy bu ñu àndee dañoo war a ànd, suñu àndul dañoo war a ànd. Bu ñuy rayante na rester entre ñun, waaye bu jëf jotee nañ jëf, ñu ànd ñun ñëpp, parce que Sokh am na benn nooju boo xam ne mooy fooram te mun na nekk ci adversaire u Boy Niang.
Boy Niang am na dóor boo coup boo xam ne bu ko dóoree mooy forum te mun na nekk ci adversaire Sokh. Ama Baldé am na plaqué boo xam ne mun na la ko plaqué, sa adversaire mun ko, bu la ko Ama Baldé defee nga résister ko, mun ngaa génn ci combat bi. Gis nga Modou Lo bi muy préparé Ama Baldé, Franc la indi di ko teg, Franc di daw di ko riñaan, parce que ñëpp xam nañ ne Ama Baldé attaquant la. Franc la indi, poids lourd bu toll ni Franc, muy daw di ko riñaan, muy résister lool, di ci liggéey pour bu arbitre sifflé, bu Ama Baldé dalee ci kaw mu liggéey ko. Tey bu doon bëreeg beneen poids léger, am na beneen poids léger bu mel ni Talfa boo xam ne moom la ñuy indi, mu koy bëtt di jaar ci flanc yi, di jaar fu nekk pour préparer adversaire am. Maanaam dafa préparer ay booyam ba pare di ci jëriñu, te loolu moom mooy àdduna. Ba pare di ci di leen taxawu, lu mu xam pour dimbalee leen ko def ko. Yàlla na ko gox yëpp def. Ah, dëgg nag du neex. Man nag moom, wallahi azim, làmb bu ma ci nekkee ba keroog ma ciy génn, dëgg laa ciy wax ba keroog ma ciy jóg. Du ma ci toog di tagg kenn koo xam ne tey dinaa la tagg ngir li ma ngir tey dama laa fan wala dara. Man fanwuma kenn, man suma bopp laa gëm. Li ma war a doon maa koy def suma bopp. Wax naa la ko sànq, xaaruma ku ma yuuxul ci ay télé wala ku may noddal comme ni ñuy defal yenn mbër yi di leen tagg. Man soxlawuma loolu. Li ma soxla mooy yëfu jàmbaar laay def. Xam naa ni milieu bi ma nekk milieu jàmbaar la, te li des ci suma làmb yëfu jàmbaar laa ciy def ba mu jeex, incha Allah. Maa ngi ñaanal ñëpp jàmm nag. Xam nga li may wax, waxuma ko pour mu blesser kenn, dama ko wax ngir li ma gëm, ngir dëgg. Parce que fii boo toogee ci média di wax di fen ci nit pour nga wax loolu lu la nit di bëggee wala nangam, loolu sa problème la, yow la engagé. Mais man sekkuma kenn koo xam ne dinaa la waxal loo xam ne defoo ko. Comprendre nga? Tagguma kenn koo xam ne nag dama koo fan. Modou Lo fan wu ma ko de, sekkuma ak Modou Lo dara dara. Musuñoo daje fenn, musuñoo gisante fenn budul dox ci rii bi nii, mbëkkante ci yenn accrochage yi, te fàttalikuwu ma ko sax. Fu mu ma joxee loxo, ma jox ko loxo. Man fàttalikuwu ma ko man Sokh. Kon su may wax ci moom, li ne ci moom rek laa mun a wax. Munu ma ko waxal lenn loo xam ne dama naan kii lii la ma mayoon ba tax may wax ci moom dara. Waaw, ñuy ñaanal ñëpp jàmm, xam nga, di bëggee ñëpp, di ñaanal suma famille, di ñaanal suma frère Jadle, suñu borom defal ko jàmm, xam nga, di ñaanal suma nijaay Jibi Joola, di ñaanal nag wilaan wilaan yëpp, wilaan wilaan yëpp maa leen di ñaanal, di leen sant, di leen gërëm. Gis naa niñ ma taxawoo ci sama combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal waa Casamance fi ma dëkk, xam nga, sama papa joolaa la, suma yaay joolaa la. Képp kuy joolaa rek maa ngi lay bégee, di la ñaanal tawféex. Waaw, di ñaanal bépp doomu aadama, di ñaanal suma papa Bayel Saw borom Samba Dia, maa ngi koy ñaanal bu baax, suma kilifa la, suma papa. Di sant waa Samba Dia bu baax, waa Palmarin maa ngi leen di sant bu baax ndax taxaw nañ ma sama combat bi bu baax, waa Falia, waa Ñoojoor, xam nga, waa Djiffer, waa Jonwaar, surtout waa Jonwaar. Di bëri ñaanal kule kule yëpp. Gis naa ni ngeen ma taxawoo ci sama combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di ñaanal Seeku Caare, Seeku Diouf, maa ngi koy ñaanal bu baax. Seeku Caare suma waay la, suma lépp la. Di ñaanal suma benn waay bu ñu naan bàcc. Waaw, moom bu gisee dina xam li ma koy wax. Di gërëm waa Diouroup yëpp. Bure, maa ngi lay gërëm bu baax si turu bàcc. Di gërëm ki nga xam ne mooy Daawda, moom itamit maa ngi koy gërëm, borom Diouroup. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di ñaanal tamit suma waa dëkk, waa Looro. Looro, képp ku fa dëkk di Looro Looro rek, maa ngi lay ñaanal suñu borom defal la jàmm, parce que fa laa njëkk a jëlee làmb, te ba tey bàyyiwuñ ma, dañ may ñaanal, dañ may taxawu. Di ku ci mel ni Badde, suma grand, moom nit ku baax la. Suma combat bi passé taxaw na ci bu baax. Waaw, te nit ku reconnaissant la. Waaw, maa ngi gërëm nag, xam nga, waa Somone. Waa Somone fi ma nekkoon, maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen wax nag maa ngi ñëw, préparé wu naa, pare naa, maa ngi si yoon. Di gërëm Tigre bu Somone, moom it suma waay la, suma lépp la. Di gërëm maire Aminta Boy, mag la ci Tigre, adjoint maire bi, maa ngi koy bëggee bu baax, jàppale nañu bu baax, moo ñu doon toggal li ñuy lekk ak lépp. Di gërëm nag suma papa Baboy. Waaw, Baboy moom suma papa la, suma lépp la. Ak Sayer, maa ngi koy bëggee bu baax, ñoom itamit taxaw nañ ma bu baax. Di gërëm nag kenn ci man, Mbay Dogo, Alaaj Mbay bu Ama Baldé. Kooku suma nit la, kooku suma lépp la, kooku ci lu ma nekk rek da ciy nekk, suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Te fi ñu naan méttee na ci Sokh, foofu laa koy gën a gisee ci man. Kon Alaaj Mbay maa ngi koy sant bu baax, di ko gërëm, xam nga, di gërëm waa Njare bu baax a baax a baax, di gërëm sëñ Fallou, di gërëm, xam nga, waa Défoncé yëpp. Waaw, wax ji gudd na, mais xam nga lépp bëgg ñëpp nekk ci jàmm rek. Yee, jaajëf.
Gis ngeen mbokk yi, tey seet Sokh leen seet si woon, waxtaan ak moom ci nga xamante ne ci làmb ji mu jógee, waaye di waxtaan ak moom ci nga xamante ni moo gën nekk ci carrière am ci kanamam. Waaye mbokk yi, di leen jox dig daje beneen yoon ak yeneen mbër ci ETD Média. Jaa ngeen jëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, di entreprise bu mag bu yëngu ci wàllu BTP, travaux de bâtiment, génie civil, maanaam lépp lu jëm ci wàllum tabax kër, réhabilité wala réfectionné, dañu ciy taxaw ba mu yem. Établissement Touba Darou Rahman, su la neexee mën nañ laa jox kaya amee. Am na gros œuvre ak second œuvre. Gros œuvre mooy li ko dalee ci fondation, élevé, tabax, xuule ak raax. Ci second œuvre bi nag ci ngeen di fekk électricité ak plomberie. ETDR am nañu ay boutique yoo xamante ne ni lépp lu jëm ci wàllu électricité, plomberie am nañu ko. Lépp luy jëm ci bâtiment, moo xam menuiserie bois, aluminium, métallique, charpentier, lépp la établissement bi di def. Maanaam ci gàttal, ku ñëw ci ETDR, boo bëggee ñu tabaxal la, boo bëggee ñu jaay la nga yóbbu ci sa kër. Carrelage ak peinture moom ñun ñoo ci toog. Boo amee terrain bi, andil ñu ko ñu defaral le plan dernière génération. Boo yoree sa magasin itamit, bëgg ko defaraat ba mu baax, ku fa dugg gën la naw jox la cër, ñëwal seet si ñu, ñu defaral la ko, occupé lu ko ba mu baax. Établissement Touba Darou Rahman ñi ngi nekk cité Fadia, villa numéro 259, wala ngeen woo ñu ci 77 575 50 25, 33 824 57 43. Am nañu mail itamit boo xamante ne ni mën ngeen faa jaar: etstoubadarou-rahman@gmail.com. Mën nañu laa defaral itamit, boole la ak suñu ay ouvrier. Prestation de service bu mucc ayib ngay am foofu. Mobilier de bureau de dernière génération am na ci ETDR. Location de voiture, maanaam ETDR moom bàyyiwul dara, moomeelu réew mi la. Établissement Touba Darou Rahman, yéen doomi réew, yéen la fi.